Li nga xam ne rek moom mooy permis à point loole nag yëkkati waale na ko fa. Lii mooy ay kàddoom, El Hadji Malick Ndiaye, ñu teewlu ko.
Loo xamante ne ni ñëpp maase nañu ni accident yi, wax fa dëgg Yàlla, li ci ëpp te statistique yi moo ko wone ba ñu mën a kuma mere, 80 % comportement humain la. Mooy lan? Mooy chauffeur bi. Dañu ma wax ni am na benn bis bu doon yóbbu benn ay équipe de foot daanu. Vérifié gu ma ko, mais am na ñu nekk ci oto bi, li ñu wax mooy chauffeur bi da doon changer daal. Xam nga loolu amul explication, amul explication. Am na loo xam ne chauffeur yi ñoo koy def, wala borom oto yi ñoo koy def, wala xëy na sax borom oto bi yëgu ko, wala xëy na sax keneen ay encaissé à sa place. Mais dafa am loo xam ne tamit askan wi ñoo ko ba bañ, ñoo ko war a bañ. Naka ngay duggee ci oto, ñu tegal la chaise, nga toog ci, nga xam ne bu freiné rek yéen ñëpp mbëkk dem ngeen? Loolu nag dafa nekk yoo xam ni buñ ciy wax ñun duñ ci seet lu neex ma Samba ak lu neex ma Demba. Nañu toog di yuuxu, di jéem a nappaate. Ñan daan napp dafa am fu ñu leen teewoon, ñun kenn teewuñu, rawatina nag ab jolof-jolof. Dama bëgg ñu xam ne mbir mi dina soppeeku, dina jub kocc nag ala kulli haal. Moo tax ma ni centre de contrôle technique moderne mu ngi ñëw. Oto bu amul visite technique dootoo daw ci mim réew. Permis yi tamit, permis à point bi dina ñëw. Moo leen tax di tëb di dal, man xam naa ko. Mais ku fekkente ne ku fas yéenaa jubal kay, amoo problème.
Ci mbirum dem bekk dikk bi la ñuy des ba tey ak mouvement dooleel transport. Ñoom nag da ngay dànkaafu jëwriñ bi yor wàll woowee, El Hadji Malick Ndiaye, ci lu soxal nag transport yi nga xam ni daanaka la ñuy daal di jëfandikoo, bokk na ci ak ay application yu demee noonu te nag nekkuñ ci règle. Loolee waral ñu doon amal janook taskatu xabaar di ñaawlu mbir mu nu mel. Modou Seck kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Ci jafe-jafe yi nga xam ne transport am na ko, mu nekk lu yàgg loo xam ni yàgg nañ ci xeex, muy lu jëm ci wàllu transport irrégulier, muy lu jëm ci wàllu transport irrégulier, te ñu gën cee nemmeeku ñi ñuy wax ay application. Application yi nag, comme niñ koy faral di waxee, phénomène la boo xam ne bi ñu fiy ñëw en 2021 la ñu dugg si fii ci réew mi, commencé exploiter, ànd ak taxi yi di liggéey, ànd ak taxi di liggéey ba ci yàgg ñu commencé di enrôler ay particuliers. Bi ñu commencé enrôler particuliers yi nag, ci lañ leen considéré ne ñoom ñu ngi favoriser li ñuy wax transport irrégulier, te suñu réglementation da koy tere. Ndax suñu réglementation li mu wax mooy képp koo xam ne da nga bëgg a def transport, da nga war a am autorisation pour def transport. Bu fekkee urbain la, da nga am autorisation. Bu dee interurbain, da nga am autorisation. Bu dee taxi, da nga am autorisation. Bu fekkee da nga bëgg a nekk chauffeur de transport, da nga war a am permis catégorie D. Bu fekkee da nga war a nekk taximan, da nga cay dolli li ñuy wax livret de conducteur. Loolu mooy tax nga am papier yi la permettre nga mën a dawal oto bu ñuy wax auto transport, rawatina taxi. Waaye nag ñu nemmeeku ne plateforme yi dañuy enrôler particulier, te particulier yi la plupart ay poids légers la ñu yore, donc respecté wuñ li ñuy wax réglementation bi. Loolu nag ñu am jéego yu bari yoo xam ne dox nañ ko ci, ndax def nañ ci plusieurs fois ay lettres yoo xam ne adressé nañ ko autorités yi, amuñ ci gain de cause. Toog nañ ci ak ñoom plusieurs fois, amuñ ci gain de cause. Demandé nañ ci ay autorisation pour def déclaration de marche, def nañ ci sitting en 2022, def nañ ci ay sitting en 2023, demandé nañ ci ay déclaration pour def ay sitting ak ay marche en 2024, mais yu ci bari dañ na ko bañal. Depuis le président Diomaye ñëwee ba léegi, manifestation yi demandé yépp dañ na koo tere ci wàllu application yooyu nga xam ne ñu ngi def loo xam ne dañuy jalgati li yoon. Te ñu amoon yaakaar bu baax ci régime président Diomaye Faye, ndax bi mu ñëwee dana jub, jubal ak jubbanti. Ñu gis mu koy jëfee ci wàllu suuf si, gis mu ñu koy jëfee ci lenn ci wàllu administration bi. Ñu yaakaaroon ne kon ñun daanaka suñu combat sax daanaka jëratul ñu ciy xeex, ndax Lii président wax, am nañ yaakaar ne bu ñu ñëwee loolu la ñuy jëfee. Waaye nag, à notre grande surprise, ñu gis taxawaay boo xam ne kii nga xam ne ni mooy suñu ministre di tutelle taxawee na ko par rapport ak plateforme yooyu. Ñu gis dernière sortie yi nga xam ne def na ko, di ko favoriser, di ko encourager. Mu nekk loo xam ne nag ñun mënuñu ko nangu, parce que mënuñu nangu investir ci transport, nekk ay Sénégalais, tey ñu bëgg a bàyyi ay multinationales ñu ñëw di yàq secteur bi nga xam ne nii moom la ñu yore.
Ñu wax it ci leneen, muy tukki nemmeeku bi nga xam ne nag vice président bu Gambie daal dina koy amal. Mu mel ni sax premier ministre Ousmane Sonko daal dina koy dalal ci building administratif. Ñoom nag daal dinañuy waxtaane ci lu soxal naka la ñuy def ba ñaari dëkk yooyee jàmm ji daal di gën a tax bu baax a baax. Di mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen ci micro équipe reporter bu RTS.
Kontaan si le monsieur le premier ministre lim ñu recevoir. Dañ njëkkee di ko féliciter si nommé bi ñu ko nommé premier ministre, di ko ñaanal te nga xam ne en bu diis la, ñaanal ko en bi oyof.
Di wax ni da ngeen ñu defal teranga bi ngeen bàyyee seen yitte ñëw seet si ñu, ànd nag ak délégation bu takku. Ñëpp xam nañ ni la vision du président Diomaye Faye, vision panafricaniste la. La ñu gëm mooy faw rek ñu dajale doole yi, fexe ba gën a doon benn. Moo tax lépp loo xam ne day féewale réewu Afrique yi, ñun mënuñu cee ànd. Àllu Casamance bi particulièrement, nga xam ne ñu ngay dagg garab yi di yàq àll bi ba nga xam ne bu ñu ci jógul rek mën na am dina yàq lu bari. Loolu nag ay accord amoon na ci, kenn ku ne jël na ci ay résolution. Dañuy góorgóorlu rek ba gën koo far, bañ koo dëgëral, ba nga xam ne patrouille mixte yi nga xam dañ ko war a def diggante suñu armée ak armée gambienne, diggante suñuy service, muy eaux et forêt, muy protection civile ak ñeneen ñeneen, ñu ànd ceeg suñuy mbokk Gambie, ñu gën koo dëgëral. Wax nañ lu bari ci li jëm ci énergie tamit, rawatina électricité bi ak nu ñuy échanger suñuy expérience, ba nga xam ne li ñu dëgmal mooy beneen compact bu war a ñëw ci MCA bi, ñu war koo dugal cette fois-ci muy compact régional bi, ñu fexe ba ànd ceeg suñu mbokku Gambie. Ci wàllu institution yi, wax nañ di jëm ci secrétariat permanent bi nga xam ne moom moo war a doxal dëgg-dëgg mbir mi, te ñu gisoon ni xawoon naa taxaw, te li ko waraloon bëri na. Am na ci ay aspect matériel, am na aspect financier, am na yeneen aspect. Waaye gëm naa ni bu ñu jógee ci réunion bi, yooyu yëpp bu soobee Yàlla dina jeex. Donc wax nañu ci li jëm ci napp gi, muy domaine boo xam ne it coopération bi dëgër na lool. Accord yi ñu signé am na, te ministre des pêches yi fi nekk wane nañ ni ñu ngi ciy liggéey lu bari. Kon loolu it ñu rafetlu ko.
Monsieur le premier ministre moom tam àgge nañu ay problème yoo xam ne ñu ngi ko am ci mbiri transport bi, yoo xam ne digga da ba maa ñëw fii yëguma ko woon, waaye biral naa ko ne bés buñ deeloo dinañ saafara, parce que am na problème ci frontière Kër Ayib ak si wàlli Dakar Dem Dikk.
Ñu wuteli ca diwaanu Touba ak foire ba nga xam ni moom lañ fa daal di nemmeeku. Mu mel nag maire bu Kaolack Serigne Mboup ma ngay koy daal di rafetlu bu baax a baax, waaye it adduwaale na ci lu soxal naka la ñuy def ngir mën a xeex inondation yi nga xam ni moom la ñu daal di nemmeeku. Moom nag la mu ca daal di jàpp bokk na ci wàcce foofee armée ba, dina bokk ci li nga xam ni mën na daal di wàññi li di inondation bu baax a baax. Serigne Mboup, li mooy kàddoom ci ay leeral.
Mën a ëpp doole foiru Touba bi, foiru Serigne Touba, foiru màggal gi, lépp lu waay di jaay mën nga koo jaay si fii. Te xam ngeen foire rek, Touba bu amee foire rek mooy Makka. Makka l'islam ci foire la wàcc. Te ku fa dem tey da nga gis ne bu jamono omra jotee wala Makka, commerce bi day am lool, day am doole lool. Moo taxoon xam naa ne xalaat sax ne da ngeen koy def màggal gi mu duggaale ci màggal gi. Ngeen bañ ko, ngeen bëgg mu jub màggal gi rek ngeen arrêté ko. Lu am solo la ci dëkk bi ak tourisme religieux bi nga wax, ndax lii rek tourisme religieux, ndax maa ngi fi gis ay étrangers ñu ñëw, te xam naa ne ñun bu ñu leen jàppalee, ñeneen jàpp ci déwén dana gën a bari mbooloo, incha Allah.
Ñaareel ba, Touba tamit jour màggal li muy contribuer ci budget l'État, bu doon tey Touba dafa nekk réew boppam, li muy contribuer ci budget l'État defar na Touba. Kon bu ñu jëlee Dakar dafa investir ay milliards, dafa def ay pont, dafa def lépp, Dakar a ngi contribuer. Waaye suñ ko comparé li Dakar di contribuer ak li Dakar di contribuer, bu ko Dakar ëppalee, Touba liñ fay investir delloo wuñ ko, rétrocédé wuñ ko dara. Kon nag dañoo war a xool Touba comme dëkk boo xam ne day contribuer ci budget l'État, parce que autoroute bi ku ci jaar mën nga ko comptabiliser ci Touba, carburant bañ jënd dañ koy comptabiliser ci taxe Touba, téléphone bi Touba mooy numéro 2, électricité mooy numéro 2, lépp am na ay TVA. Boo demee douane Sénégal, conteneur ya fay jaar di ñëw Touba, su Dakar ne numéro 1, Touba moo ci topp. Na état bi analyser, bu doon analyser dëkk bu ne lam dugal ci budget mu dugal ko, kon Touba defar nañ ko bu baax. Loolu daal am naa ci yaakaar, ndax Touba jàpp na ci seen élection. Ñoom yaakaar naa duñ def lu ne lu dul balaa seen mandat am Touba lu leen naqari ci inondation. Inondation moom nañ koy régler, da nga koy régler définitivement, duñ ko caaxaane. Jël ay 200 milliards, jël armée bi. Man armée bi laay wax, gërte jox ONAS, gërte jox kenn, na armée bi ñëw, génie civil ñëw defaral ko boppam, ànd ko Touba ci kanam, mu régler benn yoon. Loolu bu ñu ko defee rek Touba régler.
Ni rek moom mooy ci Rufisque ak waa service d'hygiène bi nga xam ni daal dinañuy teg loxo ci 15 tonnes ci ay produits, maanaam yoo xam ni kenn mënu ko dal di jëfandikoo. Loolee nag koppar ji buñ ko daal di xayma toll na ci 11 ci ay millions ci ay francs CFA. Mu mel ni sax yooyu les produits daal dinañ koy jébbal préfet, ba tax na daañu ko lakk. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Produits yoo xam ni la baaxul doomu aadama di ko jëfandikoo, puisque c'est des produits yoo xam ni ay produits yu toxique la. Donc date bi day jeex, mais commerçant yi dañu am habitude, dañuy continuer di écouler seen marchandise. Donc te loolu bu ñu ko defee rek ay jàngoro mën na leen ci fekk. Donc tous les jours ñi ngi ci magasin yi, ñi ngi ci marché yi, ñi ngi ci kër yi, ñi ngi ci boutique yi, ci département wu Tëngéej bi yëpp di def suñu contrôle pour gën ko mën a ñoŋal, gën a mën a taral aussi contrôle bi. 15 tonnes la. 15 tonnes yi boo koy xayma ci koppar mi ngi toll ci 10 million ak benn ak lu teg. Donc moom la sous brigade bi jàpp, ñu war ko nag acheminer après mu dem Dakar. Dakar nag fa la ñuy defee destruction bi.
Suñu objectif kat mooy fexe ba Tëngéej set wecc. Li service d'hygiène li ñu xamoon suñuy maam, service d'hygiène daan dugg bay dugg ci biir kër yi di dem di tijji suñuy ndaa. Moom bi ñu toogee loolu laa ko wax nekk service d'hygiène ba ñu xamoon bu njëkk, indiwaat leen service d'hygiène boobu. Nañ leen fekk ci terrain bi avec vos tenues de combat. Lépp loo xam te nii même ku këpp ci mbedd, jàpp leen ko, defal ko amende. Ku këpp ci mbedd laa wax, même ku këpp ci mbedd, jàpp leen ko, bindal ko amende. Dugg leen ba ci biir kër yi, xool leen ni ñu téye kër yi, parce que lii indi jàngoro ci mbedd mi ci biir kër yi lay jóge. Kon faaw kër yi set.
Leneen ci xibaar muy liggéeykat yu Premier Bet yi nga xam ne nag daal dinañuy dàq ñenn seen ay liggéeykat gannaaw ba nga xamee nag daal dinañuy bëgg a tëj kër googe. Mu mel ni la ko daal di waral bokk na ci ñàkk fay impôt, ba tax na nag 800 ci ay liggéeykat daal dinañ leen di dàq. Waaye tamit lañ co daal di nemmeeku bokk na ci woote taxas genn wet gi nga xam ne am na ci indemnisation yi. Abdoulaye Cissé moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Licencié. Waaw, léegi dañoo ñëw fii nag benn instant ni pour revendiquer nos droits, parce que dañoo toog rek ay fan, gars yi notifié wu ñu, ñu woo ñu jox ñu lettre de licenciement. Mais suñu grande surprise, dañoo gis ni rek ñu ne indemnisé nañ, waaye dafa am ñoo xam ne jot nañ wala jotuñu. Waaye lu ñu gën a jaaxal mooy maanaam société bi day représenter par exemple 75 % ñoo xam ne ay prestataires nañ, 25 % yi ñoo CDIsé. Mais lu ci gën a graaw, dafa am ñenn ñoo xam ne ay ménagères yoo xam ne jot nañ, ñii jotuñu. Waaye nuñ ko defee daal, dafa mel ni dañoo jël gâteau bi rek servir ko, ñii jot, ñii jotul. Waaw, dama dégg daal ñu ne daal ñoom ci say wax ñu ne daal ñu ne ñoom problème fisc nañ am. Loolu nañu wax problème fisc. Waaye mais ñun lu ñu gën a soxal mooy maanaam kon te licencié nañu, nañu jox suñuy indemnité, parce que am na ñu fi am 8 ans, am na ñu fi am 12 ans, am na ñu fi am 11 ans, am na ñu fi am 4 ans. Mais problème bi mooy maanaam nu ñu waxee dañuy indemniser, ñii dañoo am, ñii jotuñu. Man mii di wax ak yow nii, keroog bi ma waree ñëw si CDI, damaa ñëw ñu ne sama CDI dugul te jotuma, te maa ngi nii, te su ma jotoon sax fii laay toog wax ko. Mais maa ngi nii jotuma dara, te bëri naa ci ay ndaw, te bëri naa ci ñoo xam ne tamit jotuñu. Jotoon nañ dem juste, mais boobu ba léegi amagul issue. Ñun ay ndaw nañ, Ay ndaw nañ te aussi tamit ñun président bi toog fi ginnaaw Yàlla, ñun ñoo ko votel parce que ñun ñëpp ay xale nañ. Lu ma koy wax mooy maanaam na jël dossier bi nii comme dossier am mu xool, parce que ñii dañoo ñëw fii nii investir fi, ñëw nañ ñu jox ñun suñuy indemnisation.
Ñu wax it grève bi nga xam ni wala grève 3 fan bi nga xam ne nag liggéeykatu entreprise chinois bii di Sino Hydro daal dinañ koy amee. La ko war a nag bokk na ci licenciement yi nga xam ni daanaka teguñ ko ci yoon, waaye it paiement wu salaire yi nga xam ni dañu daal di gis ni dafay tardé lool, ak it anam ga nga xam ni anam gu doy waar ga nga xam ni ñoo ngi koy daal di liggéey. Loolee waral ñu amal li nga xam moom mooy ak doxu ñaxtu ngir njaawlu mbir mu ni mel. Li mooy seen ay kàddu cay leeral, ñu teewlu leen.
Jafe lañ fiy dund ci biir entreprise bi. Chaque le 18 lañ leen di fay salaire yooyu noonu di am ay retard. Su amee retard, mene bari yëpp taxaw, parce que ñun suñu liggéey dafa nekk ay dugal ay tuyau ci suuf si la ñuy dugal ay tuyau. Tuyau yi nag loxo moo koy gas, pic ngay yor ak pelle ànd ak machine, mais rarement la machine di liggéey. Kon képp kuy liggéey liggéey suuf, xam nga ni war nga dund, war nga ndékki, war nga añ, war nga reer. Ñëpp xam na ni tim aussi fi ñuy liggéeyee muy Almadi fii nii ak ñi dëkk banlieue bi, chaque jour bu ñu xoolee seen transport dafa bari te liñ leen di fay néew lool. Kon nit ki boo ko saraxatul, bàyyi ko la muy yalwaan. Léegi nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na jafe-jafe yi fi nekk ñu koy dund, génnewuma ci yenn ci Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi féetewoo ca bureau ya, war ñoo jàppale ci lu bari, ndax suñuy njàmbat day dem ci ñoom pour ñu eggale ko ci Chinois yi. Dañuy bañ Chinois yi bëgg ñoo jàpp di ñu torturer comme ñun tamit ay jaam lan. Te nag jàppal ni bis boo signé contrat bi, bis ni ki tey nga fi doog a tàmbali, yaa ki fi tàmbali weer wi passé yéen a yem. Kon say 3 ans, say 2 ans, say 1 an moom da nga koy perte. Ñu ni déedéet, loolu xel mënu ko nangu. Moo waral tey suñu taxawaay. Beneen bi si topp, bari na daal ay menaces yoo xam ni moo ngi jóge ci Chinois yi di ñëw. Am na si sama ñaari collègues yoo xam ne du ma tudd seen i tur nii may wax ak yéen, dàq na leen ci kaas boo xam ne kaas nañ ko.
Yile liggéeykat ñi ngi ñaax bile bërëb liggéeykaay mu daal di wegg seen ak yelleef.
Liñ ci bëgg nag mooy que ni ñu dimbali ñu te xam ne lu nu wax rek am na lu des lu nu mënta wax, ndax xañ na wax ji yàgg na te taxawaay bi yàgg na. Lu ci bari comme bindoo ko doo ko mën a wax, mais xam leen ne li fiy jafe-jafe bari na lool ci entreprise bi, muy lu ñu leen eggee ak lu ñu leen eggewul. Ndimbal rek leen di sàkku ci ñi nga xam ne mën nañu ko safaral. Ba solution amul, ñu continuer xool ñun nun mën a xeex ak ñoom ba am solution rek.
Ña fa teewal boobu le entreprise, ñoom nag nee nañu daañu fexe ba indi ay coppite ca liggéey boobe. Li mooy seeni kàddu, ñu teewlu leen.
今天就是这个工人的诉求，我们都了解了。
Tey liñ fi teewee mooy répondre aux attentes employés yi nekk fii. Donc ñun suñu contrat yi ñu leen defal, dañuy def tout pour jéem a respecter loi au Sénégal. Liggéey bi ñuy def fii, c'est très important, liggéey boo xam ne Sénégalais lañ koy defal, te xam na ne travailleurs yi dañuy xaw a dañuy sonn parce que 24 heures sur 24 la ñuy liggéey. Dañuy daa am équipe bu bëccëg, équipe bu guddi. Donc lii la, c'est à tenir en compte.
8 waxtu toftal 19 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maam Khalifa, maa ngi lay fay.
Bàyyi nga ci jàmm.
Sant naa Yàlla bu baax.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram?
Waaw Maam Khalifa, dañ koy tàmbalee rek dimanche, Hann Bel-Air Sport ak commune d'arrondissement bu Hann Bel-Air dañoo organiser benn journée randonnée pédestre dirigée par le maire. C'est tout juste pour sensibiliser les acteurs ak la population pour ñu xeex contre violence bi am ci nawetaan yi. Maam Khalifa, dañuy dem Jeux olympiques bu Paris 2024. Demi-finale yi joué nañ ko démb. Espagne dafa gagné Maroc 2-1. Par contre nag Égypte, France dóor Égypte 3-1. Donc suñu représentant africains yi ñoom daanaka kenn demul final. Donc final bi vendredi le 9 août 19h diggante Espagne ak France. Maam Khalifa, dañ koy tëjee xanaa wàllu lamb rek si sanction bi nga xam ne sanction financière bi mu jógee si combat mook Tapha Tine, CNG de lutte jox na ko Balla Gaye. Donc numéro 102 la 2024, daté du 5 août 2024 aussi, signé par le directeur administratif. Donc Balla Gaye ñu ngi koy xaar suba 11h si locaux wu CNG bi pour mu mun a ñëw yow yàbbi si, ndax bi ñu ko joxee convocation bi dafa yuuxu sàcc yi. Donc dafa ne dañ koo sàcc. Léegi nag ñoom ñu jox ko convocation pour mu ñëw wuyu si. Bu ko defee moom xam naa dina yëy yàbbi si wax jooju. Maam Khalifa, lii fi dikkoon ci xibaar tàggat yaram.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Booy wut dëgg ku dëkkee nax boppam te yëgoo ni yaa ngi nax sa bopp, da ngay ñëw Sénégal. Bi ma gisee nit ñuy wuyoo ni ay boroomi xam-xam lañu te seen njàng dafa jëm ci wàllu diine, ñuy cautionner démarche bu Cheikh Yérim Seck ci téere bu mu bind, ñu naan le fait mu am yéene tontu waa Charlie Hebdo Ak ñi def ay caricature di attaquer yonente bi rek waroon naa tax ñu tàcc Cheikh Yérim Seck. Dama tiit ndax foogoon naa ni seen xalaat ak seen xam-xam weesu na foofu. Yéen ñi jàngi jàngum diine, caaxaan baaxul. Bu ñuy wax wuute, dañuy wax wuute ci ay boroomi xam-xam yu kenn ku nekk da nga géejal ci benn domaine, ñu am ci ay wuute ci interprétation wala aw déggin, ku nekk défendre boppam ci wàllu idée, surtout bu fekkee ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais téere bii ñuy wax di téere Cheikh Yérim Seck, moom mi ko bind daa xamul dara ci histoire yonent bi, ndax du lu mu jàng te du lu mu spécialisé wu. Domaine boobu sax dañ ko tëjoon nag, mais yenn réaction yi moo tax ñu dellu si fàttali leen. Ndax nit mun nañu nettali ci histoire lu ëpp Cheikh Sidi Hadji Malick fii ci Sénégal ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax nit mun nañu wax importance su gëm rasulillahi ak jébbal sa bopp rasulillahi lu ëpp li ci Cheikh Ahmadul Xadim def? Ndax nit mun nañoo wax kii sallallahu alayhi wa sallam ci dooleem, kantinam, ngëneelam, digganteem ak Yàlla ak histoire bi mu am lu ëpp lu ci Cheikh Ibrahima Niass bind? Ndax nit mën nañoo waxati leeru rasulillahi ak kàllaama bu neex ci rasulillahi lu ëpp lu ñu ci maam Khalifa Niass wax, sans compter ñi ci des? Ndax nit mun nañu wax kan mooy yonente be, personnalité am, ni ñu war a jàng ci moom ngir tabax dund gu baax, ni ñu war a tabaxee société, lu ëpp li ñu ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax? Ndax nit mun nañoo tontul Charlie Hebdo, tontul ñu lekk ñi nga xam ñooy def ay caricature, lu ëpp téere bi ci Serigne Mansour Sy borom daara ji bind? Bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxul. Cheikh Yérim Seck, bu fekkee dafay tontu waa Charlie Hebdo, nekkoon na ci moment bu mu ko gën a mën a defe te defu ko woon. Te ab noon boo koy tontu, doo ko tontu ci làmbaatu, da nga koy tontu ci loo maîtriser. Moom kay mën na chaque histoire mu ñu def ci bind benn téere boo xam ne bu weesoo lañ ciy génn ci wàllu faute ak wax yi nga xam ne bokkul ak wax yi ci amoon, contre vérité yi am par rapport ak changement yi am ci contexte bi, nga xam ni contexte bu nekk bëgg na koo tekki wala mu interpréter ko benn téere. Nga jël li mu wax tey ci Macky Sall ak la mu waxoon Macky Sall démb ci téere bu mu bind. Nga am sañ-sañu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war nga xam li ngay wax lan la. Sama gaay, benn amul fenn. Muhammad Ibnu Abdallah wala benn Abdallah, mais bun bun amul fenn. Mënees ko tegginal wala ñu wutal ko interprétation. Benn tubaab, Ibnu français. Bu dee arab nga bëgg a jël français ko muy bintu, doom bu jigéen la. Loolu sax dafa suufee loolu ci niveau bi ñu séntu pour waxee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu fekkee forme bi ak li gën a suufee moom nga maîtriser wul, boo bëggee maîtriser niveau ak enseignement ak personnalité ak dooley service rasulillahi ci société bu mu doon, da ngay nax sa bopp. Et boo ñuy wax ak yonent bi, dañuy waxal yonent bi, mais contexte yàlla ko ci dossier politique. Saa bu Sénégal taxawee am lu nekk ci kanamam, nga bëgg a jël une heure de temps di météo, te li ngay météo 10% yi du am, te boo noppee di nga ko jéem a jekkal ni mu la neexee. Foog ñu fàttali Cheikh Yérim ni ko sondage yi ngay jot la nit ñiy jot, fi ngay dem la nit ñiy dem, fi ngay fréquenté la ñuy fréquenté, li ngay gëstu la ñuy gëstu, li ngay liifantu la ñuy liifantu. Pourtant laata ñu lay dalal, dalal nañu Babacar Justin Ndiaye, muy émission bu ñëpp déglu te tibb ci xam-xam bu takku te sakkan lool. Pourtant laataa ñu lay dalal, dalal nañu yeneen i kàngam yu politique yu sax am fu ñu féete ba ci sax côté APR, ñu wax la ñu xalaat ci wàllu vision. Alors tey bu ñu la dalalee, ñun mënuñoo xam ban position nga toogee, avec Macky ou contre Macky, avec Diomaye ou contre Diomaye. Ah, nangu nga ni Diomaye Yàlla moo ko fal, kenn amu ci pexe. Ousmane Sonko falu ko, kenn falu ko. Yirim, dogal boo gis di nga fa mën dog tànk borom. Yàlla ñu xamal ni nañu góorgóorlu ci suñu dund ngir dogal a méngoo ak la muy dogal ci suñu dund. Laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Yirim, Yàlla moo ñu xamal ñu farlu te góorgóorlu suñu dund Ngir mën a tabax àdduna ak alaxira gu ñoŋ. Wabtaqi fi ma ataka laahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yérim, Yàlla moo ñu xamal nan la ñuy dunde dund gu sell te bañ a naxante ci suñu biir. Wal asri inna al insana la fi xusrin ila alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bil sabri. Demal uti ku la tekkil ñaari wa tawasaw yooyu pour nga comprendre que dogalu Yàlla ci àdduna da nga koy accepter te continuer gëstu. Jàmbaar nga, le fait nga jël sa xaalis fay ñu génne le livre, nga jël sa temps xalaat bind, jël sa temps ubbi yeneen téere xool dajale, d'accord, mais bu mu tax mukk ñu def la benn homme spécial fii ci Sénégal. Ndax nag biñ la commencé dégg ngay wax Sénégal ak léegi yàgg na de, bientôt 20 ans. Bi nga nekkee Jeune Afrique, ñu lay invité ci RFM te émission Alassane Samba Diop ba 2004, 2024, c'est 20 ans. Xam nañu bu baax démarche bi ngay def, jéego bi ngay def, weddiwuñu sa njàmbaarte, mais au moins respectel ñu ñun tam suñu intelligence. Maa ngi dànkaafu, bu leen mukk bëgg lu neex Cheikh Yérim wala bëgg facilité ak tàmbal lire ay forme tax ngeen jox crédibilité téeréem bi. Li mag ñi défendre rasulillahi, li mag ñi wax ci yenente bi, keneen ku indi am mbind yéem leen, da ngeen di caaxaan. Wekk leen magi démb bi li ñu def ak bind ko ci yenente bi, Yérim mënu ko.
Fi la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo leen mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayaat naa la bu baax a baax, maam Xalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi, di jaajëfal camp Pape ci xibaaru tàggat yaram yi, waaye aussi di jaajëfal ki nga xam ne moo di El Hadj Mansour ci édito bu am solo bi nga xam ne ñëwati na waxtoom. Ci noonu nag ki leen daal di dégtale li nga xam ne moom mooy seen météo du jour. Dakar mi ngi enregistré li nga xam ne moom moo di 26 degré. Li ñu mel lañ nemmeeku fële ci diwaanu Thiès, diwaanu Diourbel ba ci diwaanu Fatick, 26 degré lañ daal di nemmeeku foofu ne moom la enregistré. Ñu jàll ci diwaanu Kaolack ak ci diwaanu Kaffrine, pareillement 26 degré la daal di enregistré. Ñu dem ci diwaanu Louga, mi ngi enregistré li nga xam ne moom moo di 27 degré. Li ñu mel lañ nemmeeku fële ci diwaanu Saint-Louis, 27 degré moom tamit la daal di enregistré. Diwaanu Matam 28 degré, diwaanu Ziguinchor 25 degré, de même que diwaanu Sédhiou ak diwaanu Kédougou. Ñu daal di jàll fële ci diwaanu Kolda, moom mi ngi enregistré li nga xam ne moom moo di 26 degré. Lu ni mel nit lañ nemmeeku fële ci diwaanu Tambacounda, 26 degré. Mi ngi voilà, mi ngi noonu. Loolu leen indi woon ci li nga xam ne mooy seen météo du jour. Di leen jaajëfal bu baax a baax ak teewlu bi. Léegi daal di ànd ak yéen rek dem jël suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge saa su nekk suñu bloc matinal ba jàmm ngeen fanaan daal dellusiwaat ci jotaay bi.
Bio Kénia 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax. Yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Bio Kénia indil na leen garab gi ñuy wax Fine Forme. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te rafet lool. Noonu itam la defaree garab gi ñuy wax Iya Forme, da lay jox bind bu jekk lool. Bu dee jigéen, daf lay jox forme bu mucc ayub, macha Allah. Bu dee xale bu xiiboon, da koy may kantan. Mag itam ci la gën a baax, waaye noonu la baaxee ci jigéen juy nàmpal, ndax da koy may soow bu baax. Am na ay pommade yuy guddal sa karaw ci anam gu gaaw. Am na ay pommade de massage di dindi bépp métit bu nekk ci sa yaram. Bio Kénia ci xalaatam indi na itam savon Bio Kénia, fees dell ak acide hyaluronique, di dindi ci yow vieillissement. Waaw waaw, da nga koy sangoo bés taxte yooyu dong laa leen tuddal. Des na yeneen ak yeneen ci xeetu tawat yu ñuy faj ci médicament yu Bio Kénia, doon ay gëstu yu boroomi xam-xam amal fii ci Sénégal ak garab yu dëkk ak ñun fii ci Sénégal. Jokkoo leen ak Bio Kénia ci 76 379 21 21 wala 77 161 21 21. Bio Kénia, gàncax yi leen di indil tawfeex.
Voilà, mi ngi noonu, ñuy jaajëfal bu baax a baax suñu partenaires yooyu nga xam ne ñoo ñu gunge saa su nekk.